Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu bi. Mbokk yi, tey la gaaw, tombeeg 5 fan ci weeru maamu koor ci atum 1443 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog 8 fan ci weeru tubaab ci mois de janvier atum 2022. Mbokk yi, tey di gaawu 5 fan, daa dajeeg lim bu fat, kon tey daa bokk ci bis yi fat. Lépp loo xam ne des na ko wattandiku ci bis bu fatt rek, des na ko wattandiku tey jii di gaawu di 5 fan incha allah. Mooy ku ca tàmbali dara mbaa ku ca àggale dara, wala ku ca fasub sëy mbaa ku ca àggale, ku ca sanc kër mbaa place mbaa daloo mbaa yu ko nuru, wala fóot ak paaseek tàggoo tukkeek watook yépp rek, mu mel ni des na ko ci wattandiku ci tey jii di gaawu 5 fan. Bu dee subaak jàmm, mbokki, mi ngi war a dajeeg dibéer muy dimanche, war a tombeeg 6 fan ci weeru maamu koor. Mbokki, suba di dibéer muy dimanche 6 fan, dajewut ak lim bu fàtt, bis bi itam rafet na, kon lépp rafet na ci. Bu dee dimanche yi, liñ ciy tere rek war te rek wattandiku mooy ku ci watu mbaa ku ci tàggoo tukki. Lu loolu rek mënees na ko cee def incha allah, ndax lim bi fattul muy 6 fan. Mbokk yi, gannaaw loolu ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Mbokk yi, mu mel ni fan yi ñu ngi wan ci garabuk new, di leen wax ay njariñam. Ñu waxal leen xas mi lu muy jariñ ak doom yi. Kon mu des nag reen yi ak xob yi. Kon tey day ñëw ci reenum new. Mbokk yi, reenum new, nga wut ca benn reen bu ndaw rek, nga def ko ab cëwra takk ko, moo gaaw ci cet. Koo xam ne daal cet daf ko sonal, lu mu yaakaar mu tas, wala luñ ko dig duñ ko ko jox, yàqu-yàqu yi bari ci moom lool, wutal reenum new bu ndaw nga def ko, nga ëw ko ab cëwra takk, incha allahu rabbi dana dindi cet. Muy reenum new, nga ëw ko ab cëwra takk, incha allah dana dindi cet. Mbokk yi, kon loolu la ñu indi woon ci seen yóbbalu bis bi. Xam naa bu subaa incha allah dana nu ñëw wax leen xobi new lu muy jariñ incha allah. Bu ko defee buñ ci jógee rek jàllaat ci geneen garab ci suñu garab yi, wax leen njariñ la. Di fàttali mbokk yi rek, yóbbal bi mën ngeen koo am ci Xelcom Matin, moo xam yóbbal yi jàllal, moo xam yóbbalu tay bi. Ku dem ci site bii di Xelcom Matin rek incha allah mu mel ni da nga ko fa am. Di fàttaliwaat mbokk yi nga xam dañuy faral di laaj suñu numéro, numéro yaa ngi noonu ci table yóbbal bi. Bu dee Orange bi mooy 77 244 75 67, Tigo bi mooy 76 648 32 64. Kon ñaari numéro yooyu ku ñu ci woo rek incha allah da nga nu jot. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.